Ñu màggal ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Yal na la fi Yàlla bàyyi. Yàgg sa rakk yi ak taalibe yi. Di nuyu suñu sëriñ Cheikh Alhaji Modou Khayri Touré. Ndigalam la ci la ñooy nuyu. Ndax démb ci guddi daf ma ne ba 1 heure du ma tëj, dama la bëgg a teg bët. Ndax fa am lu ma bëgg a def ci yow, te su ma la tegee bët rek ma agsi. Ku yéex nga, waaye ba 1 heure ci guddi du ma tëj. Yow rek laa ko may nag. Ba mu yàgg mu ne ma ba fajar. Bon, fokk ma ñëw. Te boobu maa ngi dégg coonoom, ma rus a ñëw. Waaye konoon man, buñ ne suba la siyaare bi, damaa ñëw siyaare sëriñ bi, bi mu fi nekkee. Daaw ñëw naa biñ ne suba la. Ay at bu nekk lu may def, buñ ne suba la damaa ñëw siyaare ko. Waaye nag bii moom ci ndigalam la ma woo ne ma ñëwal. Boo ñëwee jëng ma gis feeg minuit. Mujj gi mu ne ma may naa la ba 1 heure. Mujj gi mu ne may naa la ba fajar. Kon kooku lim la yéene rëy na te pare na def ko. Mu ne ma ñëwal teg ma bët rek, ndax tey ku ma gis Yàlla faj saa yo. Moom sax Alaaji Modou Xayri moo ko wax, xayru alamin kat ku ne xam na ko. Waaw, dafa liggéeyal sëriñam Cheikh Alaaji Modou Fall Touré ba mu gërëm ko, liggéeyal baayam ba mu gërëm ko, liggéeyal Alaaji Basiru Touré ndaw ba mu gërëm ko, liggéeyal Alaaji Basiru Touré ba mu gërëm ko, liggéeyal rakkam yi bañ gërëm ko. Yal na ko fi Yàlla bàyyi te may ko wér te barke Rasulullahi. Njabootam maam Alaaji Sëriñ gi kenn mënta wax seen mbaax, dañoo barkelu ci ñoom. Yal na ngeen fi yàgg te wér. Ndax defer ngeen lépp, defer ngeen lépp. Seen baay defar na lépp ba ko fi de, waaye yokk ngeen lépp. Yàlla ngeen fi yàgg. Man seen taalibe laa, seen jaam laa. Doxaluma fii ak sëriñ. Déedéet, loolu taxul maa jóg. Doxaluma fi ak may, loolu taxul maa jóg. Doxaluma fi xalal, loolu taxul maa jóg. Ngor moo ma tax a jóg. Ngor ak taalibe moo ma tax a jóg. Waaye ay maye ki maqaama ki daraja def ngeen ko ci man, fu ma xeenu ñu topp ma. Seen maam, seen baay xotut suma baay. Yéen xoru leen. Nit mën nga koo topp mu takkal la daalaa. Sëñ Babacar, mbër man la laay wàlleel si nga tapal ko daalaa. Waaye bu làmb ji tasee nag, doomam du doon daalaa ji. Ah, man nag, si Alaaji Aliou Ndiaye, lu ma xamoon ci kër maam Alaaji Sëriñ, xam naa lu ko ëpp. Mbooloo xam ma dellu si naa ko, ngëmam nga mu ngi ci man, te kenn mënu ko dindi. Man yéen rek laa gëm. Gaw ma leneen, xaw ma feneen, dew ma feneen. Yàlla mi ñu bind, man ma ko ñàkk a gëm, waaye konoon du ma ko gëm. Maa ko wax ci télé bi. Waaye Yàlla boo ko gëmul da nga am problème. Waaye ki la yóbbu ba ci Yàlla ba nga niroog nit ñi, ba bëgg a romb nit ñi te nit duñ ko romb, ko war nga ko gërëm de. Jàmbu gi ci réew mi yëpp, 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 taalibe yi ñoo jàmbu sëriñ si, waaye sëriñ du jàmbu taalibe. Yaay mel ni nga war a mel, nga xam ne meloo ko woon. Compte sa 40 mbokk, dàqoo leen a jàng, gënoo leen a xam nahu, gënoo leen a xam xoróor, gënoo leen a xam bayaan. Lii fa jaraan ak waaw ak nangam yëpp xam nga ko. Nit ñi xam ko, nga xam ko, nga raw ñëpp, jiitu ñëpp, war ngaa xam ne xam na ko daje. Ah, képp ku fi kaalaw ngëb sa kurus, yaa ngi bokk yu kenn xamul te ñoo dàq a jàng. Ah, ndax ba ngaa dal jàng ñu ngi fa, ba sa yaayee sëyi ñu ngi fa, ba sa baayee takk sa yaay ñu ngi fa. Waaye yow nga toog bañ topp la dala sigaral naan ëskey, war ngaa gërëm ki la ko def de. Yàlla Rasulullaay rek, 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 rek la jox loxo defar ko. Ku ko mooy dana am koo jaar wala doo dem. Sëñ Fallou nag ñun mooy suñ geg, mooy suñ dee, mooy suñ étage, mooy suñ bato. Cheikh El Hadj Aliou Ndiaye moo jur moo wax ne yéen seenu leen bageer ba ter sa ndox ma, ku mënta fi yoru la gaal neexal ma. Te waxu doon Rasulullaay, Rasulullaay la wax, seen baay la wax, waxu doon Cheikh Tidiane. Daf ne yéen seenu leen bageer ba ter sa ndox ma, ku mënta fi yoru la gaal neexal ma. Kon seen baay lim doon, El Hadj Aliou Ndiaye bokk na si ñu ko xamoon te neexut a xam. Sama baay nee na ko réer nga nit ñi, kenn xamu la, waaye góoru xëy bu xam nañu la, yaada buur ba weg nañu la. Te booba wëli yu mag yaa ngi fi. Suma baay wax seen baay na ko mooy buuru xay bi yëpp, te kenn weddiwul ko. Ah, ndax bu fekkoon ne wëli Yàlla yi weddi nañ ko, dootuñ ko wëy. Wëli yi luñ d'accord du dem. Sama baay dellu ci wax ne mbër mu Yàlla fal wuur na, nu mu defee xamal baax na, du jiyoog mbiri diina, diina sax ca gàllaaj la. Loolu sama baay seen baay la ko wax, te ba tey benn wëli Yàlla di ndéggul ko. Sama baay moo wax ne te pays jabaroon ngay fanaan ba njël niit, soo dikkee mala koor sax fajar ji de niit. Takkaayu lakkabar ture yaa ko lamboo, daay lewet nangu loor xol ba loola lamboo. Rëbb jëm na ne ndiiraan ne tuur doo réer. Ah, Ndax xeeñ maa ngi la topp nga feeñ sa yor yor. Ba nji maa di sax def dem ñu lor. Ninki nanka bu génnee si géej de campagne, ku gis ndox la ma yor xam ne duñ ko campagne. Xam ngeen luy campagne? Mooy weer nit ki da ko jay ba nit ñi topp ko. Kooku seen baay, sama baay woy ko ndég loolu. Muy seen baay. Kon ñun dañ leen topp, mbooloo mii yéen lañ yaakaar. Ñëpp xam nañ wasila feneen, waaye seen xol yi jàpp nañ leen. Ma bëgg ngeen ñaanal leen. Ñi bëgg, bëgg nañ leen ba nit ñi xamatuñ kuy seen sëriñ. Ma bëgg ngeen ñaanal leen. Jàmbatuñ dara nag, ndax gerte gu jarut, yére yi gën a rafet, ceeb bi gën a tooy, oto yi gën a am gasoil, ñuy tabax yoon yi yëpp buum nañ suuf si, te ñu ne gerte gi jarut. Kon ñaanal ngeen nit ñi sax ndatu daay ni. Jàmbat gerte gu jar andi hut ma na wasa yu sax. Jàmbat gerte gu sax gu jar moom andi hut ma fi. Du ma jàmbatal benn taalibe gerte gu jarut, nañ jar rek. Boo ko jaree rek, loo xam mu jar. Sëñ Fallou moom waxoon na ma daana ñaanal Yàlla doo xàmmee noor ak nawet, doo xàmmee ceebet ak lolli. Sëriñ ya nekk Ndakaaru ak Tiwaawan ak Ñeseen, tool bu yaa ak gerte gu jar falu leen. Xam nga lu leen fal? Allahu malikul jabbaar. Te loolu ku amul sëriñ du la booleeg moom. Kon danaa leen nuyu, siyaare leen, tagg leen te Yàlla tax. Delloo na suma njukkal si Alaaji Modou Xayri, mu ne moom ko wax. Ana Habib doomam, mu ne ma waxal ñëpp ne leen Alaaji Amadou Touré mooy sëriñ bi. Ku xam na ko jox moomam siyaara bi. Moo tax Alaaji Fàllu, ku ko dimbale gërëm naa la, ku ko dimbaliwul gërëm mu la. Moo ma ko wax, ne wax ko ci rajo bi, wax naa ko nag. Ah, moo ma ko wax di. Man lu ma fi nit wax loo ma wax ko, nañ ma wax leneen seet. Danaa ko wax léegi. Waaye yow, ndax sëriñ, taalibe lu ko sëriñam wax na ko wax, sëriñ lu ko Yàlla wax na ko wax. Sëriñ ba waxatul li ko Yàlla wax, tappalekat la. Taalibe bu si defatul li ko sëriñam wax, tappalekat la. Ndax Cheikh Amadou Bamba Mbacké radiyallahu taala, yéen a taal ci barkeem. Dafa am ku liggéey liggéey bu rëy ca ay mbiram. Mu ne ko tasaare ko, daane ko. Muy ko daane di jooy, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko bi ma ko liggéey, xéene bi ma xamoon, nga ne man naa ko tasaare. Mu ne ko xéene ji rëy na lool, waaye bii moo ëpp nga, moo ëpp tiyaabo, ndax bii ndigal la, tëbbale cofeel la. Kon def ci ndigal rek moo am solo. Kon taalibe yaa ngi noonu ci Alaaji Mamadou Xayri, loolu ñu sant ñu def ko. Nee naa ko wax Alaaji Amadou, sëñ Xayri nee na mu ngi sa kanam, mu ngi sa gannaaw. Fa xoo ay doomam xooma. Man konoon du ma laal paroor bi, du ma ko laaj. Xutal ngeen ma tànt, xutal ngeen ma mbooloo, xutal ngeen ma daraja. Sa baay def na ci man xam-xam boo xam ne ku ko bëgg a xam rek nag ma sóoru. Barkeb Sëriñ Fallu, boo ma sóoroo, boo ma sóoroo, boo ma sóoroo, boo sóoroo sóora, da nga xam ne taalibe Sëriñ Fallu la. Sa baay xamul morom. Ji nga suma sóora gi ku sob ba sóoruma, daala sóoraale si biir sóor gi. Barkeb Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Fallu Touré, billahi wal kitaab yi. Seen mag ji xamul morom. Du man du keneen ku fi rëy mbaxana te xamul alay sëriñ, alay Fallu la salaan mbaxana. Yéen ñëpp bu ngeen nee boo ngeen ne nii ëskay moo xam. Bilaay ku ko ci deful sa maqama dana wéy kefu, ndax xam naa lam def ci yow. Man alay Fallu wax na ma ñu jaar ci moom. Man mu ngi tëdd, wax na ma ñu jaar ci moom. Billahi wallahi tallahi. Lii ma wax ku ko deful dana xam lu wekkee ko ci yow. Man maa ne alay Fallu ñi fi sol mbaxana ñu topp leen, ñi si ëpp, ñi si ëpp moo leen ko solal, te kum ko solal yëkkati sa baaraam seede ko mu yokk la. Boo ko deful da nga wàññeeku. Billahi wal kitaab yi. Da nga dem ba rus sa diggante Rasulullah. Te taalibe Serigne Touba yi li ñu rawee mooy dañ gëm na Serigne Touba moo def ci ñoom. Kon ne leen ëskay Sëñ Fallu, ëskay Sëñ Fallu, ëskay Sëñ Fallu.